Asalaamaaleykum mbokk Sénégal, asalaamaaleykum yéen ñi nga xam ni yéen a suivre chaîne bi di Diadine Officiel. Ñu ngi leen di dalalaat ci seen vidéo bu bees bi. Tey nag dañuy ñëwaat ci affaire Miss Sénégal bi nga xam ni Kéwoulo indil nañu ci ay information yu bees, titré ko « Quand Fatima Dione joue à cache-cache avec les enquêteurs ». Miss Sénégal 2020 jot nañ ko interroger lu toll ci ñaari yoon lu jëm ci mbirum viol. Ci kanamu enquêteurs yi, moom joxewaat na version. Fatima Dione nee na li nga xam ni moo ko dal, moo ko dalee ci pose première pierre du stade du Sénégal au Radisson de Diamniadio, foofu nga xam ni fa la délégation turque bi nekkoon. Mu ne foofu mu ngi fa woon ak kii nga xam ni mooy Alberta Diatta di Miss Sénégal 2019 ak kii di Aminata Badiane di présidente du comité d'organisation de Miss Sénégal, qui aurait tout fait, ci li mu wax, pour placer leen ak Turquie. Lu jëm ci viol bi nag, kii di Ndeye Fatima Dione nee na moom depuis bi mu amee loo xam ne da ko naan ca la dàqaliko ak sagom ci néeg ba nga xam ni foofu la nekkoon. Waaye loolu mu wax, kii di Alberta Diatta daf ko xaw a woyofal bi ñu ko laajee mu taxawee taxawaayu témoin ci kanamu policier yi. Miss Sénégal 2019 moom, ci li mu wax, dafa ne moom ak kii di Ndeye Fatima Dione ñoo bokkoon néeg bi nga xam ni ca la ñu fanaan. Non seulement nee na moom xamul dara ci mbir yi, alors que tout le temps ñoom ñaar ñoo ngi nekk. Waaye tamit nee na ci ëllëgu viol boobu ñuy wax, Ndeye Fatima Dione waxu ko ci dara. Policiers yi nag, bi ñu laajee Ndeye Fatima Dione ay laaj yu bari yoo xam ne amuñu ci benn réponse, ndax trou noir boobu noonu nga xam ni moom lay wax, maanaam tàqaliko bi mu tàqaliko woon ak sagom, ci lañ ko laaj lii nga xam ni mooy acte de naissance su xale bi. Loolu yëpp sûrement pour xool ndax turu papa ji moo ngi ci. Le problème, Ndeye Fatima Dione nee na déclaré wul xale bi. Waaye nag enquêteurs yi yemuñu fa, ndax dañ ko laaj mu jox leen lii nga xam ni mooy certificat d'accouchement. Kii di Miss Sénégal 2020 di Fatima Dione nee na policiers yi dina leen indil document bi li nga xam ni def ko boobu ba léegi. Leneen li ci nekk nag mooy que ni kii di Ndeye Fatima Dione dafa mel ni dafa bëggul kenn ku ko jot, ndax boobu ba tey enquêteurs yi ñoo ngi koy jéem di relancer waat, waaye téléphone am day sonné rek te kenn du jël. Ñu bàyyi xel tamit ni policiers yi jot nañoo waxtaan ak kii nga xam ni mooy yaayu Ndeye Fatima Dione, waaye saa su ne daf leen di delloo ci li nga xam ni moom loolu la ko doom ji wax. Kii di papa ji tamit moom nee na li nga xam ni loolu la ko soxnaam wax ak li ko doomam wax, moom loolu rek lay jàpp. Aminata Badiane ci biir procédure bi moom tamit jot nañ ko dégg ak yeneen membre yoo xam ne ñoo ngi ci comité d'organisation bi. Kii di Aminata Badiane nga xam ni dafa bañoon carrément lépp loo xam ne loolu la ko Miss Sénégal bi doon jiiñ. Tey lenn luñ ko war a mën a toppee mooy apologie du viol, maanaam sabal jëf ju ñaaw jooju noonu ci génnam boobu mu génnoon te ñëpp ne warul woon.
Diine yi, kilifa aada yi, partenaires yi, sénégalais yépp, di leen xamal ni coow li bari na trop, moo waral ma def vidéo bi pour génn pour leeral askan bi. Di leen xamal ni wax bi fi juddu xëy na erreur la, juum naa, parce que dama dégg ñu prononcé mot viol, mu nekk lu rëy, lu nekk lu garaaw, moo tax ma réagir ni ma réagir, mais jëlewu ma ko woon benn sens. Ndax nag ñun en tant que comité, suñu combat dafa loolu sax daf ci bokk, ndax at yi fi passé yépp, bu ngeen xoolee culture générale bi fii, dañ koy thème la boo xamante ni nii dañ koy débattre, lutte contre violence faite aux femmes. Te man mii di jigéen, man maa njëkk a bokk ci combat boobu, te képp ku koy xeex maa ngi sa ginnaaw, pare naa pour ànd ak yow pour défendre boobu cause. Waaw, di leen wax ne leen bu fekkee ni viol am na ci wax ji, ñun pare nañ pour ànd ak suñu doom. Justice aussi na ci def liggéeyam. Maa ngi demander excuse bu dee justice aussi na ci def liggéeyam. Maa ngi demander excuse bu dente ni wax bi heurté na, bu dee wax bi am na ku mu heurté, maa ngi leen di jéggalu, di leen wax pardon.